Boo jàppee tànk mu bëre, boo ko séentoo ci ndigg li mu bëre, bu la joxee wet bëre, boo ko waree ndomb sax mu bëre. Bu la jàppee sa tànk am nga problème, bu la balee ñaar loxo am nga problème.
Ah, am na kuy ñëw,
Eumeu Sène tout terrain la ci làmb.
Dëgg la.
Bu
am na kuy ñëw de.
En tout cas aha,
bëggee ñëw tey nag damay xeex.
Waaw.
Ah, mën naa am kon mu war boppam ci li ma xalaat.
Ndeysaan.
waa kër Eumeu Sène a ngi noonu di dugg si.
Waaw, Eumeu Sène daa mel ni ci kaw
Ah, ama ñëw na.
Ñëw na.
tribune la bëgg a jaar wala déet?
Waa kër Eumeu Sène a ngi noonu dugg si.
Ma nga ca buntu ba, ma nga ca buntu ba.
Assane a ngi noonu moo jiitu. Dañuy dem ci cumikaay bi sotti fa ay affaire.
Ah, gaa yaa ngi ci ña nga ca xar fuufa ak débat déb ya.
Waaw, dañuy njëkk ci cumikaay bi. Comme ni ko Franc defee, Franc dafa déplacé wu carrément cumikaay bi, xëccaat ko feneen.
Mais pa indi ko mu gën a ji nu mu ko neexee waan.
Waaw, maanaam fañ ko defoon da ko faa jële indi ko feneen.
Non, ndax Franc moom fi ñu toog nii ba mu sës moo ko moom, fu ko neex mu teg ko ci.
Moo moom zone bi yëpp, moo moom zone bi. Waaw,
Su ko neexoon sax tey jii mu ñëw toog suñu gën suñu kanam nii, day problème day am rek, waaye mooy am priorité. Comme donc flanc côté gauche bi ñu toog yëpp moom moo ko moom.
dëgg la.
Eumeu Sène côté bi mu dugg itam moom moo ko moom. Mais Franc bu ñëwee ci aussi la technique, mais dañu indi Franc ne Franc ci tànk Eumeu Sène la jaar.
Aha,
Moom mooy dafa jaar ci ay mbapat ñor ci xomb, dugg ci mbapat li ñu naan mbapat.
Waaw.
Mbapat nag paa la li ñuy woowee mbapat léegi léegi lañ commencé wooyee mbapat, waaye bëri lambu séeréer lañ ko daan wooyee.
Dëgg la.
Mbapat mooy li Papa Diop doon def Pikine, Mbaye Gueye doon ko def Fass.
Waaw. Waaw.
Ba
waaw,
Waaw, kon mënu ma doon tapet, man séeréer laa seen nday si baay.
Ah, kon doon nga mbër.
Voilà, man séeréer laa seen nday si baay.
Waaw. Waaw.
Waaw, voilà, man séeréer laa seen nday si baay.
Doon nga mbër. Waaw. Waaw.
Waaw, di wax ne tamit xam nga waa Kër Massar jàpp, wax ne tamit xam nga waa Kër Massar jàppale nañ ma bu baax a baax, ak waa Buun bu baax a baax.
Waaw.
aha,
Di sant waa Pambal, jàppale nañ ma bu baax a baax, ak waa Buun bu baax a baax.
Waaw.
aha,
Di sant waa Pambal e ñëwaat sama mbokk yi.
waaw, waxal.
Waaw, mi sant bu baax, mi gërëm bu baax bu mbokk yi ɓe commande xam nga mi bëre de Pambal ga ɓe fo noon ñiɓe lala witin ngot fan mi gara ɓe fiin hookat fi on woltat. Waaw, fiin xor fan mi gara ɓe fiin hookat fi on woltat.
Waa li looy làkk?
Waaw, fiin xor.
Waa li looy làkk ni làkk ni?
Man séeréer laay làkk, man séeréer laay làkk.
C'est safe na.
Ah.
Waaw, séeréer safen Pambal.
Aca bismillah.
Ah.
Pambal.
Nañ la safe na.
Ah.
Waaw, séeréer safen Pambal.
Aca bismillah.
Ah.
Pambal.
Nañ la dégg bo dégg bo.
Waaw, dabo. Waaw, dabo eno ɓe mi kenda bu baax mi wane ñanta fu ñeeni ɓe commande cahajen ɓen xoyret ɓew ɓe fo ne fi pay yoon ɓe fi lin ɓew mi wane commande fu ngo baax a baax. Mi santru bu baax, mi gërëm bu ñaan tala hak yindaan kaadaan duñaan bijona bësee babat candeero xama bu kii bu jalgiñ bu bësiyaan bu candeero xama bu kii bu jalgiñ bu bësiyaan bu bijona ɓew. Waaw, di wax ne waa Kër Massar tamit tey bi may génn maa jooy.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama huitième combat, deux défaites.
Deux défaites.
Waaw, maa ngi huit combat.
Ban écurie nga nekk?
Thier moo ma yor.
Ban écurie?
Mansour Mbaye laa nekk.
Ah,
Mansour Mbaye nga nekk.
Waaw, Mansour Mbaye ne Thier mooy suñu coach.
Thier mooy seen kër.
Waaw, Thier mooy suñu coach.
rafet na.
Kon daal
Kon léegi presque def na 12 ans de carrière presque.
Mais diggante 2022 ak 2025 def naa def na ci 13 victoires.
Def na ci
Ñaata victoire la ci def diggante 2022 la feeñ moom defe naa carrément.
bi ma diggante 2022 ci la daan Sokh, daan na fi Forza, daan na fi Bombardier, daan fi Ama Baldé.
Ci la, waaw. Voilà, def na 4 victoires ci diggante boobu.
Waaw, waaw,
Amagul défaite de.
14 combats, 14 victoires.
14 combats en autant de succès
Amul match nul, amul dara. Waay.
9 derniers combats yi mi ngi toll ci 7 minutes.
yi mu bëre yëpp,
9 derniers combats mi ngi
maanaam ku ci nekk daal 30 secondes am yooyu daal da koy
Ah, moom
waaw, waaw, wala mu bañ caa àgg.
jëfee mbaa bañ ca àgg.
Waaw,
am na ñuy wax ne moom technicien la, xeexkat la, ba ñu ngi koy méngaleeg Reug Reug.
waaw, du vrai xeexkat nag.
Ah,
Su ma juumul Père Tafa Gueye dane xeexkat la, ma ne ko du vrai xeexkat nag.
Dégguma nga ne
waaye daal, waaye kum jël nga dem.
waa dëgg dafay privilégié bëre bi, waaye mi ngi bañ boo xamante ne saa bu dalee mu dem.
Waaw, bëre bi, waaw, waaw,
Am na arrêt du droit boo xamante ne soo koy dóor si defee daje yow dóor la ko,
Kon technicien.
waaw,
mbaa nga taxaw mu ñu def la doublé du droit, un deux, daw laxasu.
aha.
Li ko tax a jóg daal du xeex, li ko tax a jóg daal mooy laxasu bëre.
Combat mag Ama Baldé nag gis naa mu xeex ñaari loxo.
Ah kay, boobu dañoo weccoo, boobu jëflante la.
Waaw, waaw,
Mu ta ñàkk loo ne mbër mi jàng ko rek, munoo fi appal mbër dara ndax day dem jàngi. Seen combat yi ay 6 mois lañ koy préparé, ci digg ba nag ñu jàng yi ñu tële, bu ñëwee nag jéem koo tari, waaye bisu tey bi moom nekkul bisu tari, bisu jëf la.
aha, aha, dëgg la.
Mais Lamine, wax nañu ci François Eumeu Sène, moom Mamadou Ngom la tudd.
Waaw, waaw,
Mais xanaa du wax kay, xanaa mën nañu wax Eumeu Ngom peut-être, waaye Eumeu Sène ji day, ah, xam nga mbër moom Tafa, yow xam nga ne day changé tur.
Waaw, non non, seen gi en général nit ñi dañuy maye tur, maye sant.
waaw, seen gi nag nañ ko laaj Père Tafa, Père Pala fu mu jógee seen gi turandoo.
Turandoo mën naa sant seen, ñu koy continuer noonu, bari na ay gars yu mel noonu.
Exact noonu la demee.
Noonu la dem. Ah, macha Allah, kon mi ngi noonu.
Waaw.
Te moom mbëru séeréer la wala?
Kan ci moom xam nga moom
Déedéet, non, déet.
Ah ah,
dafa boole ñaar.
Ah,
Waajuram séeréer lañ parce que Samba Xoyaan Ngom Ku nekk xam na ni séeréer bu mag la woon ci Ndakaaru.
Mooy bàyyi maam Eumeu Sène.
Moo jur papay Eumeu Sène.
Ah.
Jur famille Thione Seck.
Am na identité.
Ah.
Waaw.
Kooku xam nga séeréer la, waaye yaayam.
Xam naa ne ay mbokk lañ moom Thione Seck.
Waaw, yaayam joolaa la. Jóge ca côté Badiana.
Loolooy Sénégal waay.
Badiana nga xam ne kon tey joolaa yi ak
Weeru bi ñëw na.
Daga sa baaram foofu ñu dem ñëwaat.
Ñoom la bokkal, waaw.
Ñi ñan la?
Waaw.
Daabu Ndaw ak Franc Mbeur.
Daabu Ndaw.
Franc Mbeur moo féete seen droite.
Franc Mbeur bu Franc Mbeur. Xam naa ne Franc la tuddee boppam, kon boog ubbil.
Non, Franc la tudd dëggantaan.
Ah, Franc ci moom la tudd.
Waaw.
Fekk si Franc.
Waaw.
Moo ci moo féete ndeyjoor wala càmmoñ?
Moo féete ndeyjoor. Moo féete ndeyjoor moom Franc Mbeur jóge écurie Guney Dal Jàmm.
Waaw, Franc Mbeur. Ok, adversaire bi.
Écurie Lansane.
Écurie Lansar moom moo takk dàkk gi.
Waaw.
Donc Franc Mbeur seen wàllu ndeyjoor ci écran bi.
Émile François Gomis a ngi noonu jàkkaarloo ak yéen.
Waaw, ndeysaan, mi ngi romb suñu kanam di Franc di wax ak ñun. Les jambes bien costauds. Les mollets costauds, les bras costauds, les avant-bras costauds, les deltoïdes, les pectoraux, les épaules, ah dégg nga.
Mi ngi wiccax loxo yi. Daw na jël la Franc.
Le cou.
Franc bett nañ la. Génn na ci Franc Mbeur.
Jàppante nañu. Franc jàpp na gañoo. Seeti ko na ko de fu doog moom.
Kott na ko, daan na ko.
Ah.
Franc Mbeur.
Franc numéro 1 ubbi na bunt bi. Pala Diop.
Franc Mbeur.
Franc 1 ubbi na bunt bi, Pala.
Waaw, ubbi na buntu bi parce que bëre na bëre bu gaaw daan.
Daabu Ndaw.
Waaw, am jël bu leer nañ, loolu nag dafa am solo.
Ah kay.
Waaw, mbër day jàng luy jeexal
Léegi nag li leen xewal, xoolal, bàyyi na, nee na bàyyi na.
Bàyyi na, waaw, bàyyi.
Léegi loo leen xewal?
Moom teel naa
Kuñ daan nga bàyyi, boo bàyyee bàyyi rek.
Léegi ku daanu ni nii bàyyi naa.
Boo bàyyi amee ñeneen ñu xaar bu dugg.
Xam nga Mbër yi ma fi dégg bàyyi nañ yëpp dañoo ñëwaat.
Suba mu laajaat avance.
Mooy bu ku bàyyi sax bàyyi buñ ci fekkee kuñ daan nga bàyyi moom jàppal ne jàppal ne da nga bàyyi bàyyiwaat.
Bàyyi naa kay jarta bàyyi naa kay
Dafa am
Ndax làmb daan daan, waaye Émile François Gomis ñuy romb ba tey.
Mu ngi ànd ak Ndiol Sana.
Waaw.
Mi ngi ànd ak Ndiol Sana, un lutteur de la traditionnel.
Waa.
Xëpp na ma dox nag, tooyal na sama yére sànq.
Ndiol Sana.
Moom Ndiol Sana.
Waaw, yaram bi
Waaye dama koy bàyyi nag ba lamb ji passé, mu ne ko am kaay fóot ko.
Waaw. Ni mu ko daane na la tudd, ni mu ko daane père, ñëwal ma ci jël bi.
Dafa yombal boppam jël bi, dafa sukk ñaari oom yi, adversaire bi séntu na ko, monte ko ba mu sës ci moom, mu jëmbat ko kot jaaxaan dong lay def, yomb na.
Yomb na.
Eumeu Sène bagage yaa ngi dugg seen ndànk-ndànk, waaye mu dugg seegul, mais pas la.
Waaw.
Problème mbër yi dañu amee problème bu rëy ci bunt bi, ndax dañ di may 15 personnes.
Waaw.
Ñu ni 30.
Xaw ma 12 personnes.
Waaw.
Ñu di nombre boo xamante ne dañuy taxaw siisune bi ñuy duggul du ma dugg te ñooñu duñu mën a dugg.
Loolu.
Non fos tollo dañuy taxaw ci bunt bi ñu jox ne ay badge.
Loolu nag tooñ la.
Badge yi la leen di jox bu mat sëkk.
Waaw.
Doo ëppal benn nit. Loolu mooy problème.
Loolu mooy yoon, parce que mbër mi bu sa booy signé contrat, boo demee ci contrat tripartite bi ñuy def, day wax la ci contrat bi ni la yow 15 personnes nañ la may. Sa ménager ni d'accord naa.
Oui.
Ñu ni may nañ la 15 batteurs, sa ménager ni d'accord naa. Ñu ni la heure sangam 17 heures ngay ñëw, sa ménager ni nangu naa. Ñu ni la boo yegsee ci biir làmb ji.